Kon mi ngi koy sant bu baax.
Li sës nag mooy fàttali sama bopp, fàttali sama bopp, sama bopp laay jëkke.
Li ci tege nee na mi ngi fàttali boppam, di nu fàttali nun taalibe yi.
Li ñu tax a jóg, tax ñu fii dikk bàyyi nu fi.
Li nu tax a jóg tax noo dikk te loola bàyyi nu fi.
Jaamu Yàlla sunu borom.
Muy jaamu Yàlla sunu borom.
Ak sant ko.
Ak sant ko.
Mooy sant bu baax a baax.
Nee na mi ngi sant sunu borom bu baax a baax.
Sant boo xam ne jëlat nañ ci def ko waaye na mu koy yooyee waaye na koy def nu ko mënee rek.
Cant goo xam ne nee na lott na ci def ko nam ware, waaye lam ca man lépp moom mi ngi koy def digganteem ak boroomam.
Sant yi itam jaamu Yàlla ak sant Yàlla ak tudd Yàlla ak ñaan Yàlla, yooyu moo tax suñu diggante suñu borom.
Ñu ngi nuy fàttali it jaamu Yàlla, tudd Yàlla,
Sant Yàlla, jéggalu Yàlla, ñaan Yàlla.
sant Yàlla, jéggulu Yàlla, Ñaan Yàlla.
Ñu ko fas yéene rek tuub ci jéggalu.
Nee na mi ngi fas yéenee def lool yi te du ñu digal ñun ñëpp nu maase ci di tuub ak a jéggulu.
Wa'lam annahu laa ilaaha illallaah wastaghfir li dhanbika wal mu'miniina wal mu'minaat. Wa'lam annahu laa ilaaha illallaah wastaghfir li dhanbika wal mu'miniina. Loolu aaya jooju.
Nee na laaya jooji.
Ñu ci nekk te fas yéene sax.
Nan ci nekk te fas ci yéenee sax. Foofi sunu borom dafa wax ne amul benn buur bu dul moom, kon nag foo toll na ngay jéggalu li dox sa digganteeg moom ci ay bàkkaar.
Wal mu'miniina.
Te loolu yi sunu borom dañu ko digal nun ñëpp, julli ñu góor ñi ak julli ñu jigéen ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.